Asalaamaaleykum, man maa ngi tudd Abdou Aziz Diop, nekkoon chef de service départemental bu action sociale, mais doon encadré également, ba léegi sax maa koy encadré, le centre des handicapés de Tivaouane. Tey ñu invité woon ma, comme chaque année depuis 3 ans, ci benn activité. Activité bi, présidentu handicapé yi, Oumou Thiaw, moo ànd ak magam ju jigéen initié ko depuis 2023. Donc di génne xale yi nga xam ne dañoo am handicap, handicap toutes sortes, hein, physique, mental ak visuel. Xale yi nga xam ne xale yu ndaw lañu, génne leen, defal leen association. Association bi, ñoom dañuy wut ay partenaires, donc di assister xale yi ak seeni waajur ci wàllu mbubbu Tabaski ak ndimbalu Tabaski. Donc depuis 2023 la, 2023 ñoom amoon nañu 22 enfants, 2024 ñu am 25 enfants, ren jii 2025 am nañu 35 enfants. Donc affaire bi mi ngi yokku. Donc am ñoo xam ni vraiment dañ ko gis depuis Espagne, dëkk Tivaouane, surtout ay jigéen, ku tudd F Mbuub. Moom bi mu ko gisee da ci kontaan, nekk di liggéeyal association bi ca Espagne. Chaque année mu indi une partie booleeg Fatal ak Oumou Thiaw, ñoom li ñuy jëlee seen mbokk pour habiller xale yi. Loolu mu am importance lool. Chaque année nag man maa koy présider, man la ñuy woo ñu présider ko. Donc loolu dafa am solo. Ñu leen di ñaanal Yàlla, Yàlla gën a pérenniser activité bi, di lancer un appel également pour les partenaires yi nga xam ne dinañu gis lii, ku leen mën a dimbali xale yi. Ñu ngi nii sama ginnaaw. Ñoom nee na seen centre bopp la ñu bëgg wut ay métiers adaptés di ci jàngal xale yi ak lu mu néew ne pour bu ñu màggee am li ñu tuddee autonomisation. Donc loolu vraiment, képp ku am dimbal mun nga ñëw jàppale xale yi, parce que seen centre bopp boobu dañu bëgg bu ñu amoon terrain bi, wut ay partenaires yu neen ko tabaxal, ñu man di fa bàyyi xale yi, seen yaay yi di génn di liggéey, parce que xale bu handicapé boo ko amee, yow da ngay handicapé comme moom, maanaam day jël sa temps bi yëpp. Donc doo mën na vraiment génn di liggéey. Donc ñu ngi lancer un appel daal pour képp ku gis lii nga mën leen a jàppale, parce que ñii jar na noo jàppale. Wasalaam.
Maa ngi tudd Maman Mboup, nekk président association Yaakaaru Xale Yi. Association bi ñu ngi ko créé depuis 2022 bi. Depuis lors nag ñi ngi si ba Yàlla def na ñu jot suñu récépissé. Ñi ngi ci lépp, ñi ngi def ay démarches pour xale yi daal. Moom moo ñu tax a jóg, xale yi, pour appuyer xale yi nga xam ne dañu handicapé, ba ñu mën a réinsérer leen ci biir société bi, ba ñu bañ leen a jàppee comme ay handicap. Loolu mooy gën a nekk suñu yitte. En plus, li gën a nekk suñu objectif moom mooy que pour ñu am benn centre de réhabilitation pour xale yi. De ce fait, seen parents yi dinañ leen permettre ñu am tuuti temps seen bopp, mën a dem uti liggéey, mën a jàppale seen bopp, jàppale xale yi aussi. De passage aussi, ñi ngi nuyuwaale fondatrice bi, Fatou Mbuub, depuis Espagne. Depuis association bi bu demee ba tollu fii, Yàlla ak moom la, parce que carte de membre xaalisu boppam la. Tey jii fête bi ñuy organiser, dafa jël 300 000 xaalisu boppam distribuer ko parents yi nga xamante ni ñoom ñoo actif ci groupe bi, ñoom ñoo actif ci bu temps mu wootee ñu dem di ànd ak moom di def seen ay démarches. Waaw, temps umu tamit ñi ngi koy gërëm di ko sant moom aussi, parce que mënoon nañ ko solliciter mu am tànk bu mu taxawee wala mu am neneen nu mu taxawee, mais depuis lors biñ ko solliciter ba léegi, moom moo ñu gën a njaxlaf sax ci association, parce que man des fois daf may woo sax ma gàntal, mais moom toujours mi ngi si, mi ngi ànd ak ñun, mi ngi dox, mi ngi def ay démarches. Ak la mënoon na ni munuma wala dama sonn wala dama lii, non, fekk ko ci à chaque fois heure bu ñu wootee mi ngi si, mi ngi si bu baax. Moom ak F daal amuñu seen fay, franchement parlant. Ku ñu bëgg a contacter, mën nga ñu woo ci 8 77 818 14 31, sama numéro la. Ñi ngi woo aussi appel autorité Tivaouane yëpp, diaspora bi, Képp koo xamante ne ni mën nañu jàppale rek, soutenir ñu ba ñu taxawal suñu centre d'handicap, suñu centre de réhabilitation boobu, képp koo xam ne apte na pour loolu rek, sa aide ñi ngi koy souhaiter, ñi ngi la ciy xaar, parce que xeebuñu kenn. Lu waay mën rek pour jàppale ñu ci pour centre bi taxaw rek, ñi ngi leen ciy déglu, di leen ci xaar.
Man maa ngi tudd Oumou Khayri Diagne, man maa trésorière association Yaakaaru Xale yi. En même temps lii maa koy organiser chaque année. Bii mooy sama troisième fois may organiser. Bu Tabaski jubsee, ma jël li ma am, sama ak sama grande sœur Fatal Diagne li mu am, ñu boole ko ak ay bonne volonté yoo xamante ni dañu def te Yàlla tax, ñu dajale ko, jënd ci xale yi ay yére, jënd leen ci ay couche, jënd leen ci ay goûter, organiser ko ni jox leen ko, comme ça ñu mën a préparer seen Tabaski. Bi mooy troisième fois bi, loolu moo waral tey jataay bi. Wante nag ci biir loolu tamit dañu dem ba créer ko mu nekk association mu tudd Yaakaaru Xale yi. Boobu ba léegi tamit ñu ngi ciy dox, di ci wax, di ci yëngu tamit, am loo xamante ni moom la suñu ba tege muy lu ñu bëgg, te mooy benn centre boo xamante ni dañu koy tabaxal fii ci Tivaouane. Boo nga xamante ni dañuy former ay nit, bu ñu xëyee suba yóbbu fa suñuy doom, ñu mën leen a toppatoo, di leen defaral seen yaram, di leen defal ay massage, di leen toppatoo ba 4 heures ñu ñëw ñibbisi. Su ko defee temps boobu ñu nekk foofu, seen yaay dinañ mën a profité dem liggéey wuti lu ñu am, parce que boo amee doom bu handicapé, yow da ngay nekk handicapé comme moom, parce que bu fekkente ni yaa koy jox mu lekk, yaa koy jox mu naan, yaa koy sang, yaa koy defal lépp, kooku mënoo koo sori. Te su boobaa tamit doo mën a dem lijjanti dara pour sa bopp wala pour sa doom. Loolu moo tax ñu bëgg centre boobu, bonne volonté yi defaral ñu ko, di ñu jàppale tamit bu événement jotee ñu jàppale ñu, jàppale xale yi handicapé yi, dugal leen ci biir société bi. Ñun daal loolu moo ñu tax a jóg. Waaye yan contact ji da ngay jël 77 548 20 08, 548 20 08 mooy sama numéro. Am na Wave, am na Orange Money. Waaw, autorité yi moom li ñu leen di lancer rek mooy xaj na comme Ndokh TV ñëw na fii ci suñu programme tey, xaj na ñoom dinañ ko mën a gis, mais daal ñun ku ñu jàppale, wax naa ko ci début bi, mooy centre la ñu bëgg boo xam dañ ñu koy tabaxal, équiper ñu ko, ñu am xale yi, ay nit ñoo xam dañ leen di former, ñu toppatoo xale yi. Bi ki des tamit moo ñu toppatoo leen seen wàllu wér-gi-yaram, toppatoo leen ci seen wàllu njàng, di leen bàyyi xel bu baax a baax a baax, parce que handicapé bu ndaw dafa metti, te ñi ci am ay crise dañoo bari, ñi ci am yeneen feebar tamit dañoo bari. Xam nga ñoom tam dañuy laaj jàppale. Kon ku ñu jege rek di nga xam lan mooy seen feebar ba nga mën leen koo fajal. Loolu moom wax dëgg Yàlla lu ñu soxal la. Ñun daal bu ñu sañoon handicapé yu ndaw yi ku ñuy jàppale nga fekk ñu ci, ndax ñun wax dëgg Yàlla ñun rek ñoo ñu ñor. 77 548 20 08, 548 20 08 mooy sama numéro.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Man la Fama Ndiaye Dieng, dëkk Fogny, di bokk ci association handicapé yi, di parent d'élèves ci handicapé yi. Di tàllal suñu loxo, macha Allah, ci autorité yëpp pour ñu jàppale ñu ci suñu njaboot gi, ndax jaboot jàmm rek mooy mbokkam. Dañoo yore suñu doom handicapé, ñu sonn lool nag di ci jàpp bañ nekkee bébé ba léegi. Ñu bëggoon nag boobu ba léegi centre bu ñu def fii Tivaouane. Léegi nag ñu ngi ciy jox ay jéego, ñu ngi ciy jaay ay carte. Bëgg nag kii yi, autorité yi, ñoom ñëpp tàllal nañ leen loxo pour luñ ñu mën a jàppalee. Bañu ñu terrain centre bu ñu ba nga xam ne dañ koy créer, matériel lu ñu mën a jàppale suñ njaboot gi, ndax war nañ jàng métier. Xale yi war nañ leen mën a teg foo nga xam ne bu seen yaay yi xëyee dem wuti luñ am pour yor leen. Loolu yëpp daal ñu ngi leen koy ñaan pour ngeen taxawuñu si. Ñu ngi ci tàllal loxo ñëpp.